Gars yi, maa leen nuyu di leen ziar. Avocat Sonko la. Gars yi, yéen ñi nga xam ne si yéen a daan nekk ci commentaire yi, waxuma gars yi bokk Pastef de, naan ana projet bi, ana projet bi, ana projet bi, ana projet bi. Waa man li ma jaaxal, ana projet bi. Am na ñoo xam ne loolu rek lañ daan commentaire.
Naby Vision.
Ana projet bi, projet amut. Ana projet bi, projet amut. Ana projet bi, projet amut. Loolu kese lañ xamoon a bind. Tey ji tegal nañ leen projet, tegal nañ leen projet bi. Léegi bu fekkee du ngeen ay naafiq te du ngeen ay war ngeen a xam ne projet bii du projet cooma, te projet bi ay tubaab liggéeyal luñ ñu ko de, comme PSE, ay tubaab liggéeyal luñ ñu ko jox ñu ko de. Bii ay sénégalais kese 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 ñoo ko xool, xalaat ko, bind ko, teg ko, ñu war koo doxal fii ba 2050. Sénégal war a suqaliku nag, doon comme guy googu ñu leen proposé. Mi ngi noonu. Gars yi nag, ku yàkkamti ba mel ne man, bay boo nga takk jóg. Ku yàkkamtiwut nga toog ñu defar Sénégal. Gars yi, yéen ñu doon laaj projet bi, projet baa ngi noonu. Dof nag du ko xam, te ku iñaan tamit du ko déglu, ku xolom bon tamit du xam li ci ne. Na leer.
Ousmane Sonko tey, bu ñu delloo ci waxi démbam ak waxi teyam yii, am na vidéo bu mu naan leen 2020 dina metti, 2021 dina metti, 2022 dina metti, 2023 dina metti, te 2024 moo koy gën a metti. Te pourtant xam na ne 2024 ci la ñuy sampaat beneen président bu bees. Xam nga lu tax? Gis nga mise à jour, maanaam réinitialisation, bu ñu koy def tey sa téléphone nga taxaw, da ngay jàpp ne perte nga sa données yépp, tey nga yàqu. Mais bu téléphone bi paree ba ñu jébbal la nga téye ko ci say loxo, da nga bégaat, parce que di nga gisaat beneen image, ngay gis beneen image, ngay gis sa téléphone yeneen taxawaayu application. Réew bi foofu la toll. Réew mi dafa yàqu pendant des années, mais réew mu yàqu pendant des années, naka nga mën a ñëwee tey ci 8 mois, ci un an sax bëgg ko cee defar? Xanaa kon ñi fi defoon 12 ans, ñoom kon xanaa dañoo war a tey dëkk bi or la waroon doon.
Naby Vision.
Dañu waxante dëgg. Réew mi instant yi dina metti de, day tàng, parce que xam nga lu tax? Gis nga dindi ay fen teg fa dëgg moo mel noonu. Il faut mu tàng ci ñëpp, ba ci lislaam bi muy laata taxaw tàngoon na ci diggante Makka ak Médine. Waaye ba lislaam taxawee dëgg taxaw tey, Makka ak Médine comme àjjana. Mais na ngeen xam ne réew mi dafa toll ci ñu koy mise à jour. Sàcc yu bëri dootuñu ñemee génn seen alal tey. Tey bon, bailleur yu bëri dañuy taxaw, ñi nga xam ne ay investisseurs lañ dañuy taxaw. Lu ci baree bari, maanaam ngeen xam ne maanaam njëmbat lu bees moo mel noonu, waaye kenn découragé wul. Tey la ñu gën a sawar, te wallahi lazim sama vidéo bi téye leen ko le 17 novembre, ngeen di xam ne Diomaye ak Sonko, gars yi fu voté luñ leen woon le 10, le 24 passé ci élection présidentielle yi. Bii di ñëw ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, di ngeen gis lu ngeen mës a gis ci kattanu Yàlla. Parce que lan? Réew mi mi ngi soog a tegu ci dëgg. Day metti ci ñenn ñi, ba ci ñun ñi nekk biir Pastef mën naa metti ci ñun, mais xam nañu ne samp dëgg moo mel noonu. Mooy mënoo ñëw fekk loo xam dafa yàqu ay at, nga ne tey ma defar ko ci ay weer. Li yàqu pour ñu defar ko, li réer pour ñu jeex ko mu feeñ.
Naby Vision.
Dindi li nga xam ne moo fi nekkoon ay caaxaan samp faw mu metti. Na ngeen xam ne ku nekkoon ci dëgg di nga am jàmm, waaye ku nekkoon ci tappale doo am jàmm. Ndax ba nga nekkee ci ay tappale, ña nekkoon ci dëgg dañoo newoon ci ay jafe-jafe ki problème. Mais ñun noonu ñu ko doon muñu ay at, seen wax jeeg xeer yeeg nangam nangam yëpp mënu tere nit ñi dofuñu, dañoo yeewu. Yéen bu fekkoon ne maanaam intérêt réew mi képp moo leen yitteel, du ngeen taxaw mukk di ñaan projet Pastef mu échec wala président de la République échec, te ne ay sénégalais ngeen. Kon seen intérêt personnel bañ doon wax moo leen tax a jóg, waaye déedéet, du intérêt commun. Nañ ñaan Yàlla Pastef réussir projet bi, ndax ñëpp mën a am jàmm, Sénégal mën a mel ni yeneen réew yi.
Non, xam-xam soriwul. Wallaahi taala, da ngay gis xam nga ndekete projet bi génnul eaux et forêt. Moo tax image bi noonu la ma jaaxale. Lan moo tax waa ji nekk ci biir ñax yi nii di yëngi-yëngi? Ndekete day bind projet. Dégg naa xaaj bi yëpp moo ko bind nag. Ndekete projet bi génnul eaux et forêt. Sa loolu kay jarul woon ñuy yàq BRT bet yooyu yëpp. Nañ dem protéger kii waa kii forêt bi, bañ ñu kii garab gi. Ndekete Sénégal nag, wax dëgg Yàlla, ñoom Macky Sall amul woon xam-xam de. Ñun de ndekete garab rek lañ soxla woon pour développer suñu réew guy. Sa ay waay, suñu yëgoon duñu yàq BRT waaye ay yooyu yëpp nag moo jaral dañ doon arrosé garab yi rek. Moo tax saa yi nag topp garab yi yëpp fu ne mu arrosé fa ci.
Saxal fa garab.
Naby Vision.
Moo tax photo image day wax. Ñu ñoo mënul lire image rek. Wallahi lazim. Eaux et forêt nekk ne moo yore suñu mbir yëpp.
Sénégal 2050, le président woote, d'accord, mais il faut ñu xam ni du européens yi wala chinois yi wala japonais yi ñooy jugee seen dëkk ñëw Sénégal fii développé ñu ko. Il faut ñu xam loolu. Sénégal, ñun sénégalais, ñun ñoo ko mën a développé. Nan lañ ko mën a développé? Moom mooy quelles que soient nos divergences, loolu mënul ñàkk, ñëpp mënuñoo ànd, quel que soit nit ki fi nga far ak keneen ki fa mu far, mais nañuy jiital Sénégal nekk intérêt commun bi, comme ni ko américains yi defee. Américain lu mu métti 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 métti, Amérique la gëm, ak intérêt bu mënti taxaw day jël intérêt am teg ko ne jiital Amérique. Il faut que ñu bàyyi di jiital suñu intérêt poche comme li fi doon am. Man sama intérêt dafa menacé wu rek, donc damay xajamal cere ji. Déedéet, il faut que ñu jéem a changer mentalité boobu noonu, mooy ñu bëgg Sénégal, am esprit patriotique, nekk de vrai patriote. Mais nag nekk patriote, ça veut pas dire que ci parti Ousmane Sonko nga bokk. Déedéet, nekk patriote mooy bëgg sa dëkk, gëm sa dëkk, di œuvrer pour sa dëkk. Gis nga mentalité boobu noonu, tant que amuñu ko, ak lu mënti am, développement dina des, parce que mënuma di gas nga topp sama ginnaaw di suul, ma bàyyi la ci. Déedéet. Te aussi gouvernement bi, il va falloir que mu ferme ci ay décision am. Loo defar, encadré ko. Loo bëgg a defar, encadré ko, parce que fii dafa am ñoo xamante ni yàq rek mooy seen métier. Sa ginnaaw la ñuy topp, loo gas ñu suul ko.
Naby Vision.
Il va falloir être ferme.
Moo nekk ci agenda national des transformations bi nga xam ne moom la le président Diomaye Diakhar Faye ak nga xam ne mooy son premier ministre et le gouvernement et les membres du gouvernement bëgg a doxalee li nga xam moom mooy le Sénégal. Tey bu ñu ne agenda national des transformations horizon 2050, xool leen bu baax a baax, pour un Sénégal souverain, juste, prospère et ancré dans une valeur forte la ñu wax. Kon guys, xew-xew boo xam ne mi ngi am fële ca nga xam ne mooy centre Abdou Diouf bi nekk Diamniadio, li nga xam ne moom mooy jour bi nekk le 14 octobre bii nii, mooy lundi, incha Allahu rabbi, à partir de 9h. Dinañ leen wax lépp loo xam rek moom lañ doon wax ci projet bi, projet bi, projet bi. Ay politiciens génn tey instant mu toll nii pour yàq der, pour tey instant mu toll def politique politicienne, toog na non, amuñu projet, ay wax rek la ñu nekkee, nangam sangam. Journaliste di ko def, opérateur économique di ko def, politicien di ko def, ñëpp ñi nga xam te instant mu toll nii pare wu ñu woon pour ànd ak le projet Pastef di ko doon yàq. Lii lañ doon bañ mu ñëw, mais ñëw na tey, te incha Allah rabbi, sénégalais bu ci nekk dina ci gis sa bopp. Tey man mun naa ko tuddee li nga xam mooy déclaration de politique générale, ndax ki nga xam ne mooy le président de la République na fa nekk, ki nga xam ne son premier ministre et les membres du gouvernement, secteur privé bi, secteur public bi ak ñi nga xam ne moom mooy société civile bi, ñëpp dinañ toog. Li nga xam ne mooy gouvernement bi wan leen d'ici 2050 lan la ñu prévoir pour nga xam ne dinañ am un Sénégal prospère et ancré dans des valeurs fortes.
Naby Vision.
Mooy que dëkk boo gis mu am dëgër laay rek, am souveraineté, ña koy jiite dañuy nekk nit ñu dëkk, nit ñu bëgg dëkk ba. Yàlla dafa def nag ña fi nekkoon nag bëgguñ dëkk bi, seen bopp lañ bëggoon ak seen poche. Kon guys, nañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax, ñu jàppale gouvernement bii nii, ndax seen réussite mooy suñu réussite, seen échec mooy suñu échec. Te ñëpp xam nañ ne que carrément Sénégal instant bi ñu toll nii daa am ay lobby yoo xam ne ñoo ko tënkoon te bëgguñu Sénégal génn ca la mu nekkoon, muy lobby étranger yi ak lobby yi nga xam ñoom ñoo nekk ci biir dëkk bi. Kon guys, nañ leen ko préparer le 14, incha Allahu rabbi, déglu ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Seydina Ousmane Sonko, ñu wax leen li nga xam ne moo nekk ci loolu noonu nga xam ne moom mooy livre boobu, mooy solution bi. Kon guys, instant bi toll nii ñu ngi daw de, te képp ku yéex dañ la fay bàyyi, ndax Sénégal pour mu jëm ci kanam rek moo waral gouvernement bi taxaw ziar ak bégee.
Mais Diomaye ak Sonko, mais qui êtes-vous? Non, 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 lii graaw na quoi. Waa gars yi, xanaa dañuy bu ñuy génn dañuy yor ay cuuraay yu dëmu. Buñ génnee wax rek teg projet yi, affaire yi leer rek, nga gis tànnaaw yi commencé baaxoñ yeeg ceele yi génn mbelelelelel mbarararara mboolololu rek. Non mais c'est plus que grave. Li Olof Njaay di wax rek, nit ku ñuul fekk soxorewul boppam rek soxoragul, coxoram des na. Barki yonent Yàlla Muhammad. Nit ku ñuul, surtout sénégalais lay wax, fekk soxorewul boppam ba xañ boppam rek soxoram des na. Mais c'est du jamais vu.
Du jamais vu.
Naby Vision.
Ay nit, ay Sénégalais de père et de mère, fii lañ dëkk ci réew mi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi, tekkee fi, lépp fii lañ ko defee. Duñu ay Ivoirien, duñu ay Burkinabé, c'est des Sénégalais de père, de mère, de mag, de rak, de jarbaat, de nijaay, de lum doon leen, seen lépp Sénégal la. Mu ñu doon ay xale yoo xam ne dañu jub xoj xoj xoj, jubal xoj xoj xoj. Ni ñun li Sénégalais di am, li nit war a am, am nañ ko. Muy lan? Muy nga liggéey, maanaam nga toll ci jàng, sa papa yóbbu la ak say waajur yóbbu la école nga jàngi CI ba terminal, université, jaar fi nga war a jaar yépp ba tekki, bay liggéey di jëriñu. Munoon caa yem nag laa wax de, parce que amoon nañ possibilité. Loolu dama koy répété di ko répété waat. Amoon nañ possibilité def ni ñu bari daan def, sàcc, te ñu préféré jub parce que dañu war di dox ci réew mi la tête haute, seen njaboot aussi noonu. Ñu préféré yem ci li ñuy am, di ci dund, di ci dundal seen njaboot, di ci dundal seen waajur.
Naby Vision.
Ba Yàlla dogal ñu gis ne wax dëgg Yàlla ni réew miy doxe teguwul ci yoon, ñi ko yor teguñ ko ci yoon. War nañ mun a góorgóorlu xare. Gis ngeen jaar-jaar Ousmane Sonko ni méttee, bakkanam sax xejoon na ci. Nañu xare fexe récupérer suñu réew mi, won Sénégal yi ne réew mi nii la war a doxe. Sénégalais bu nekk au fond fin du Sénégal sax dafa war a xam ne ci réew mi la dëkk. Maanaam alalu réew mi ñëpp la war a jëriñ, waaye warul jëriñ quelques personnes. Ngëbbu loxo waruñ jëriñoo alalu réew mi, ñeneen ñi toog la majorité. Ñu ne mënul nekk, ñu jóg ñaxtu, dugg ci ay tolof tolof, ay coono bi jël réew mi, fas yéene jëmale réew mi kanam, di teg ay projet, di teg ay mbir pour réew mi jëm kanam. Ay Sénégalais li ñoom yor ay xol yoo xam ne xol yu ñuul kooku la, génn ne loolu du am, réew mi warul jëm kanam. Allahu akbar! Waaye Yàlla na dugal loxo ci ñii waay. Ah waay, ñii soxor nañ di waay. Li la ni yéen ay xale yu jóg yu jub, ay nit di sàcc confirmé, sàcc gi sax dañ ko confirmé, parce que ki dem ba police neen man wax dëgg Yàlla sàcc ma waaye nangu naa fay, kooka ku ne xam na ne sàcc la. Confirmation baa ngi noonu, confirmé nañ ne ñun ay sàcc lañ. Alors sàcc bu ndaw ak bu mag bu diggi daay ak yooyoo fi ne, maanaam kii daa sàcc lu yem, kii sàcc lu ko ëpp, kii tegle, kii am na ponkal yaa ngi ca kaw nag, ñooñu c'est des milliardaires.
Naby Vision.
Ñiy jóg ne alal ji ñu jël nañ ko delloo si ci réew mi, parce que waa réew mi ñoo ko moom. Coono yi, priorité yi ñu ngi ci réew mi. Sénégalais yi ngi sonn, buñ demee ci hôpitaux yi duñ faju, ah buñ buggee jàng di jàng ci ay sàkket, ay abri provisoire. Buñ buggee liggéey amuñ liggéey, ndax réew mi amul liggéey. Ñu waroon fee samp ay des industries, ñu jë préféré jël transport bi favoriser ko, ay BRT, TER ak ay lu ne, ñu favoriser loolu, bàyyi priorité yi. Sénégalais yi tumuranke, xale yi du dee ci géej gi, ay nit sàcc alal réew mi, ñu fal ay xale yoo xam ne dañu jubal xoj ne loolu daf fiy dakk, daf fiy jeex. Ay fennaliste yi ñu daan fay, ku ne xam na leen, ay fennaliste lañ daan fay ñuy yàq deru nit ñi ci réew mi. Léegi ñooña jotatuñ loola, tax ñu génn di diaboliser, di yàq der, di fen. Maanaam ca lañ nekkoon ñu di leen fay, loolu lañ foog ne daa war a continuer. Ñu ne gaa ñii nga xam ne ñoom lañ teg réew mi ci seen loxo, lu ñu lu maanaam lu ñu nañ xëpp suuf ci lépp luñ génn di ko wax, wala lépp luñ fas yéenee def ci lu baax luy jëmale réew mi kanam rek, nañ ci xëpp suuf. Ci foofu lañ toll.
Naby Vision.
Ñun ci ban réew lañ nekk? Sénégal lañ nekk. Est-ce que Est-ce que Sénégal ñun ay sénégalais lañ quoi? Non, dama gis soxor gii ni mu feeñee, ni mu feeñee dafa jéggi dayu quoi. De boo duggee ci réseaux sociaux yi nag, da ngay gën, da ngay sax bàyyi bàyyi. Non mais c'est plus que grave. Ay nit ñu soxor beneen réew mi warul jëm kanam. Non mais c'est plus que grave. Ah, Diomaye génn na teg projet bi nga xam ne moom lañ doon wax ñu di ko weddi, teg lu leer d'ici 2050, lu leer nañ. Sénégalais xoola monde entier ñëpp ay apprécier ñëpp. Ma gis ay sénégalais ci ndey ak ci baay génn di wax loo xam ne allah akbar, waay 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 waay, ñii ñoo sawar waay. Waaye nag coono rek, billahi wallahi watallaahi, boo soxoree ci coono rek ngay dëkk, doo am ndam ilaa yow mi diini. Bës leen seen xol, lii Yàlla la, du kenn, te c'est pas donné à n'importe qui. Loolu na leen leer, lii xew nii Ousmane Sonko kawe féete leen kaw, c'est pas donné à n'importe qui. Yàlla mooy joxar bi ak baaraamam ba teew ñëpp dégg ko, muy raisonné ci nopp yëpp, muy lu ñu gravé ci xel yëpp, kenn mënu ci dara.
Naby Vision.
Booy xeex ku Yàlla koo xam ne Yàlla daa ànd ak moom, da ngay sonn. Tu te fatigues pour absolument rien, da ngay sonn. Loolu moo leen dal jamono ji. Delloo si leen seen xol yi te ngeen delloo si seen xel yi. Le Sénégal appartient à tous les Sénégalais. Buñ gisee ay Sénégalais yu